Asalaamaaleykum les internautes, dal leen ak jàmm seen Télé Sénégal, ñu gën koo xam ci TVSN. Tey ñu nekk fii ci seen émission Kii Kan La. Kii Kan La nag mu nekk émission bu gars yi di bàyyi xel, di ko seetaan, parce que mooy émission bi leen permettre ngeen xam seen artiste, seen personnalité, képp koo xamante ne célébrité nga, yow yaay kan ak na nga def ba yegg si fi nga toll. Tey nag ñu dalal koo xamante ne kenn du ko dootu ko présenté. Mal, ziar la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di kontaan ci yéen tamit, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Xam nga, yéen ñuy def seen team bi, xam nga, ñëw di jàppale jeunes artistes yi. Ngeen nekk ay jeunes tamit, mënoon ngeen tox wala sàcc wala fen, mais defoo leen ko. Da ngeen def objectif, da ngeen di jàng, xam nga, nekk ci émission yi. Loolu macha Allah tamit.
Waaw Mal, ñu bëggoon xam lan mooy vrai tur Mal Poulo. Kan mooy Mal Poulo?
Waaw, Mal Poulo benn jeune la, nekk dëkk Pikine, nekk benn artiste comédien boo xamante ni mun naa wax moom buñ ci duggee yàggul, mais macha Allah quoi, ñoo ngi ciy bay suñu waar. Waaw, kooku mooy Mal Poulo. Mal Poulo moom, boo ko déggee, boo ko mën a analyser tur bi rek, boo déggee tur bi nga xam ne lii turu y a quelque chose lu muy wax. Boo xoolee, dama sama papa man Maal la sant, sama yaay maanaam sii la sant, maanaam wàllum maal, wàllum sama côté yaay, sama wàllu côté papa ak sama côté yaay laa boole mélange ko def Mal Poulo. Sama yaay pël la, sama papa cubalo la. Léegi laa mélange def ko Mal Poulo.
Ok.
Ku ne ci gis boppam quoi.
Ok, comme ni nga ko waxee, Mal Poulo, ñëpp dégg Mal Poulo, xamee ko Mal Poulo, mais lan mooy vrai tur Mal Poulo? Mal Poulo nan la tudd dëggantaan?
Waaw, Mal Poulo ñoo ngi koy woowee Moussa, ñoo ngi koy woowee Moussa Mal. Waaw, moom lañ ma gën a xamee quoi.
Ok, Mal Poulo jàng na wala jàngul?
Mal Poulo day bricoler rek, jàngam de mooy loolu, jàng mooy jàngu mbëri, jàngu mbëri la quoi, mooy loolu.
Ok, si diggante Mal ba mu nekkee, ba mu duggee, ba mu génnee école ba léegi, lan la jot a def? Lan mooy parcours avant moo ñëw si théâtre? Lan la def si diggante boobu?
Bon, mën naa wax moom nekkoon na, gëmoon naa football, gëmoon naa ko lool, doon ñëw en même temps, mais Yàlla def, xam nga rek, lu sa wërsëg nekkul moom laa kuliyaan. Dem naa ba test bay waaj leen Maroc, mais ay problème papier téye ma, ci laa dem ba découragé ci affaire yi. Xam nga, ci laa toogaat benn place nag, xalaataat, xam nga, nekk ci affaire yi, ci xool di ci xool affaire bi dem ba nekk ci man benn don nag. Sama waa koñ di ma propose naa pourquoi pas lii nga def ko, parce que foo toog bu ñu tegee ci di waxtaan sax fii day neex, comme jéemal def dara nga xamante ni ñoo la ci jàppale. Loolu moom gën a dugal ci aar.
Mal, sa carrière, bu ñuy wax carrière Mal Poulo si domaine du théâtre, Mal, est-ce que am na ay artistes yoo xam te jot ngaa liggéey ak ñoom si wàllum théâtre?
Waaw, man nag ci olof moom mun naa wax ci tukulóor laa ëpp lu ma gën a liggéeyal ay ndaanaan, su mel ni ay Amadou Diallo, ay Saawan, ñoo xam ne ay tukulóor lañ, macha Allah, dañu leen a xam. Amadou Diallo moom am na olof sax yu ko xam, macha Allah, day ànd ak yaru lu bëri di jouer ak moom. Kooku tamit daan naa liggéey moom ci fi ñu naan Pini TV, benn si tukulóor la quoi. Kooku daan naa liggéey moom. Waaye ci olof bi moom ay góor gi deng, yenn gars yi laay ëpp lu may joobal quoi, ñoom pilo mooy loolu, gars yi laay ëpp lu may joobal ci affaire olof.
Waaw, doon nañu dégg ñuy wax Mal Poulo dafa nekk artiste bi nga xamante ni yenn saa yi dañ koy gis ak ñànku, di ko gis ak aussi yow, ñoom ñaar ñuy ànd di liggéey, mais dem nañ ba benn ins gisatuñ ko. Lu waral loolu? Est-ce que contrat bi moo jeex wala lan moo xew?
Non, ñooñu moom samay grand lañu rek. Ñooñu moom, xam nga, ñu may conseil lañu. Su ku ci mel ni Yaro, mun naa wax tey lu tax ma dugg ci aar bi, mun naa wax Yaro ci la bokk, parce que mun nañu gars yi bëri ñaan moom laay toppandoo, moom laay, xam nga, moom laay lu muy waxee noonu laay manière rek, yëpp benn la, même chose. Mais aar bi moo demee, aar moom des fois da nga ciy am idole ala kuliyaan, mais des fois moom gars yi dañ lay conseillé. Ku ci mel ni ñàng da lay conseillé, dem des fois ma dem gàllem waxtaan ak moom, xam nga, ñuy déggante ay téléphone, di la yokk naa la nii ngay defee ak nii nii ngay def, boo defaatee nii dina ci baax. Ñooñu moom, xam nga, conseil rek moom ku la koy def rek, maanaam mënoon a toog fu mu toog, xam nga ne loolu du ma ciy fekk, mais ñoom am macha Allah laay wax. En même temps dañ may conseil, dañ ma teg ci ay yoon naa ma den defee nii ba ci corona bii ne rek bu ñuy génnee may def ay yenn vidéo yoo xamante ni ci comique ci mbedd yi, comme gars yi di sensibiliser, man ma ñëw nag di teggi yoon bi def lu ma neex. Après Yoro moom mujjee woo ne ma comédien nga, gars yi dañuy roy ci yow, gars yi dañuy xool ci yow, dal jox ay leçons. Comme kooku ku la bëgg moo lay jéem a teg ci code boobu noonu. Mais mënoo bàyyi may fëy fëy di dem rek fan loolu moo baax. Mais ci boobu la laa commencé jàng affaire par ndànk-ndànk, xam ne art bi nii la. Maanaam porte de voix moom da nga war a xam ne looy jouer ak loolu jouer, loo jouer rek loolu mooy law. Waaw, di boobu laa commencé yow ci affaire yi moom.
Waaw Mal Poulo, est-ce que mës ngaa nekk sa life toll benn moment boo xamante ni ne nga fii Yàlla kese ma mën a jàppale, amul kenn koo mën a jàppale? Est-ce que am na benn moment boo xamante ni sa life nekk na moment boo xamante ni tu te sentais seul, yow kese nga nekk?
Waaw, man ba fi may waxee yow nii nii nii, man kese maa nekk quoi. Man gëwuma loolu sax, jàppale gëwuma ko. Artiste comédien du jàppale kenn. Gis nga lu ñaan ci bureau yi, Ñu ne ci bureau yi naan ay ñii dañuy wis saafara ci bureau yi, ñii dañuy def nii. Artiste comédien bi noonu la rek. Da ngay gis ni kii war naa ko mën a jàppale, mais du la ci jàppale. Man na dama créer sama troupe bopp, ñuy travailler ñoom ensemble, mais musuma dem ci benn jeu théâtre naan ma jëloo ma liggéey ak yow. Ko loolu xeeb sa bopp la. Man yaakaaruma si ñoom tamit, parce que ku nekk dañ cee dugg rek pour ma aar bi yaatu na quoi, ku nekk da ngay bay sa waar ba keroog Yàlla tudd sa wërsëg ci affaire bi. Mais man gëwuma loolu boobu, gëwuma dem ci wala ma Samba ma Demba jàppale ma ma siiw, non non. Dama ne yoon bi may nekk na mel ci man ba pare rek ba keroog may egg arène ba. Noonu laa gisee affaire yi.
Waaw, bon, comme ni nga ko déggee, Mal Poulo ñoo ngi jéem a xuus si jaar-jaaram, nan la def ba yegg si fi mu toll. Mais dañuy gis art bi, yenn saa yi nga nekk si domaine théâtre, dem benn ins nga nekk si famille yoo xamante ni duñu nangu nga dugg si. Mu metti si ñu bëri ñoo xamante ni ñoo ngi dugg si art si côté théâtre. Mais yow sa bos, nan la sa parcours nu mu demee par rapport ak sa famille, ni ñu ko gisee ba nga duggee si wetu théâtre ba tey?
Waaw, loolu dëgg la. Loolu lu am kii nga importance nga posé foofu. Gis nga, man tey sama papa footballeur la woon. Sama papa daa football ba gaañ ci digg terrain. Léegi samay famille ba ma ñëwee di football, ma nit ñoom d'accorduñ ci loolu. Ku nekk dama ay xalaat ne kii doo bàyyi ja ci football la gaañoo, comme dañuy yenn éviter yenn yi ci wàllum football bi. Xam nga, ci laa ne pourquoi pas man mii ma jéem a, xam nga, kon ñoom sama famille, ñoom mère, xam nga, ku nekk day jéem a ne lii nii ngay def doxul, sa papa ci lii la nekkoon. Mais ci laa dem ba ci biir, xam nga, football bi ma teg ko ne la dugg ci aar mi, xam nga, di ci bricoler. Loolu la daal quoi. Mais aar mi daal, macha Allah, sama yaay mun naa tamit bool njëkk na ci ku ma njëkk a boole sit tukulóor ne ma liggéeyal ñii tika théâtre tukulóor mu njëkk a bokk. Sama yaay moo contacté ñooñu fu ma bokk ci. Kon kooku sama yaay moom may jàppale ci loolu, waaw.
Waaw, si domaine art ba tey, comme que suñu invité si la nekk. Mais juste ñu bëgg xam depuis boobu ba nga nekkee si art ba tey, yaa ngi nekk aussi sa, comme ni ko waxee, sa yaay nekk na, bokk na si lay jàppale. Est-ce que am na loo xamante ne ay rëccu rëccu yoo xamante ne am nga ko si ba nga si duggee ba tey?
Non, mun naa moom rëccu ma ko. Mun naa côté football laa rëccu, parce que gars ñu si àndoon bëriwut. Koo wax danaa la bàyyi football. Dama doon dem ay foot sax di football, xam nga, ay yenn dëkk yi, xam nga, ngay football wala di daanu ci terrain, gars yi di la yóbbu sa kër, ay gaañu gaañu, kenn du la ci ne massa. Mais bu duggee ci aar bi, macha Allah, ñii dañ may conseil. Ku ci mel ni sama yaay sax laa la wax, tey toog ne ma defal nii, defal nii. Xam nga, su may tourné sa théâtre, su may tourné ay théâtre, sama yaay moo may toggal añ, sama yaay moo may tegal ne ma hee, man maa la toggal añ, maa la resal lépp. Kon kooku mu ngi lay jàppale. Xam nga, nekkoon naa ci lële moom na d'accord woon ci loolu, jéem ci def effort, benn effort defu ko ci. Mais ba ma nekkee ci théâtre bi, day ñëw ne ma lii maa koy def, wala boole ak ay caméraman ne la defal lii nga liggéey ak ñii. Kon kooku mu ngi lay jàppale. Waaw, loolu moom macha Allah.
Waaw Mal, loo mën a wax si art côté ba nga nekkee Mauritanie ak Sénégal? Lan moo waral ma nga jógee Mauritanie ñëw Sénégal ne fii ngay jouer say prestation?
Non, te Mauritanie daal ma fa yóbbu bëri, mais man fii laa commencé art, fii laa xamee art. Mauritanie dama amoon benn contrat boo xamante ne yenn site pour ne job ak ñoom ci affaire de théâtre. Ci laa leen foofu propose, ñu ma ne ñu ma la laa leen propose, ci laa leen proposé benn épisode mu ngi tudd Duusu Maal Pullo. Boo xoolee sax ñànku day toog naan li nga créé kenn créé wu ko ci àdduna, parce que da nga ñëw créé ni ñuy créé wu, da nga ñëw ne Duusu Maal Pullo, mais bu neexul li nga créé rek dèjà loolu lu garaaw la. Ci laa dem liggéey ak waa Mauritanie tamit, macha Allah, di leen nuyu bu baax, ñoom ñu jàpp ci affaire yi, macha Allah. Xam nga, ku ci mel ni sama jabar, mun naa côté boobu la ne féetee, moom yàgg na ma jàppale ci affaire yi foofu yëpp, moo ko doon gérer foofu moom it. Mais foofu moom rëccu ma ko quoi, foofu contrat la woon rek. Après ma dem fa joob ak ñoom benn quelque temps bi, après ma ñëwaat.
Waaw, di kontaan ba tey di nekk ak suñu invité. Waaw, ñu war a dugg si deuxième partie émission muy question réponse. Waaw, ñu nekk nii si deuxième partie muy question réponse. Premièrement, la moo nekk sa plat préféré, Mal?
Ii, laaj nga ma lu garaaw. Waaw, sama plat préféré moom mbaxal Saalum la. Yàlla boo ci xëpp kaani noonu noonu, waaw, daf may faj.
Waaw Mal, ban équipe mooy sa équipe préférée?
Waaw, Barça moom mooy sama équipe quoi. Barça moom mooy loolu, macha Allah.
Sa joueur préféré?
Lionel Messi.
Ban mooy sa couleur préférée?
Sama couleur préférée, bëgg naa blanc de. Blanc moom ñeme naa ko, loo xam naa blanc la rek.
Est-ce que si làmb ji am nga si mbër préféré boo xamante ne moom ngay kii supporter?
Waaw, mbër moom xarañ loo la quoi, Modou Lo.
Ok, ñooy nekkoon si question réponse yi, loolu moo nekkoon question réponse yi. Mais bon, avant dañ lay wax bàyyi nga wax si lan, ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñooy soog a dugg si domaine théâtre, ban conseil nga leen jox ñi nga xamante ni ñooy soog a dugg di def seen parcours?
Waaw, loolu moom dama ci sawar, parce que man mi mu ci dugg di teel teel, xaw ma woon comprendre ma woon dara. Xam nga, ba ma ci duggee bu naa 2018, Ay 2018 yooyu commencé naa nekk nii di xaw a bandi bandi, mais ba ma xamee ne man lii lu ma ci dara, 2019 ak 2020 bi yëpp dama koo jàng ba xam lii lan la, soog cee dugg. Ñooñu daal lay conseillé. Def benn vidéo mu réussir rek nga ne xaaral ma dem défoncer, parce que doo en général ku koy def yow benn vidéo bi ngay yem, pare nga ci, kenn du la xamat. Affaire foog nga jàng ko, nga xam affaire lu ci domaine nekk, nga xam lépp. Waaw, soo bëggee réussir quoi, loolu laay conseillé gars yi.
Waaw, ba tey ñu nekkoon ci seen émission Kii kan la. Objectif émission bi, comme ni ñu ko xamee, mooy nit ki ñu xam parcours am, nan la def ba yegg si fii mu toll. Maa lan moo nekk sa dernier mot ci émission bi? Ñu lay bàyyi nga tàggatoo, wax ak say fans.
Waaw, di leen nuyu rek, di leen nuyu bu baax. Yéen ñi tamit kontaan naa ci yéen lool lool, macha Allah. Waaw, di ci nuyu sama caméraman bu ñaawul bi, xam naa sonn na lool ci sëgg bi. Waaw, mooy loolu, di ko nuyu bu baax a baax. Ñoom Bamba, gaa yëpp maa leen di siyaar, mooy loolu. Waaw, li may tàggatoo rek moom, waaw, nañ préparé sama fan moom, nañ préparé tabaski bi. Tabaski bi maa ngi seen kaw, préparé wu leen te maa ngi ñoom la de. Waaw, macha Allah, préparé wu leen rek, loolu laa am lu ma leen wax.
Waaw Mal, balaa ñoo dem, damaa bëgg nga may ma benn affaire bu neex boo xamante ni di nga ko bëggalee fans yi.
Waaw, lii benn pharmacien la woon quoi. Pharmacie bi dafa am benn ginax bu fa nekk, mais ginax gi dafa sonal borom pharmacie bi. Médicament yeeg du bàyyiwul dara ci pharmacie bi, lépp la yëy, piqûre yeeg lépp da koy piqûroo moom ginax gi. Mais un jour ba ko borom pharmacie bi jàppee, ba ñu la jàpp par benn, nee na kii dafa ne du ko rey, ba ñu la jàpp par benn benn di ko buddi. Nga di ko buddi par benn benn. Ginax gi moo traversé daw ba fële ne ko suba su ma ñëwee siré yaay ñaañ moom, suba bu ñëwee siré yaay naan quoi.
Waaw kay, comme ni ñu ko xamee, ñoo ngi ba tey nekkoon ak Mal Pulo. Mal Pulo nekk koo xamante ni kenn doot ko présenté, mu nekk artiste boo xamante ni mooy nekk di bay waa si li mu nekk. Waaw, di wax juste ngeen dugg abonné, aimer, partager vidéo bi pour promouvoir la chaîne Télé Sénégal. Beneen yoon ak beneen nit, incha Allah, seen émission Kii kan la.